Salaamaaleykum. Bachir, nuyu naa la. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Ma xaar live bi yéeg, ñu waxtaan tuuti rek. Ma leen raw bu baax, namm naa leen tamit. Ñu xaar live bi gën a yéeg, après ñu waxtaan. Bon, salaamaaleykum. Xam naa ni seen jot barewul, donc duma leen retenir lu yàgg. Hmm? Maa ngi nuyu ñépp vraiment. Khady Sy, maa ngi lay nuyu. Donc ma ne xam naa jot bi barewul, donc duma leen retenir lu bare. Juste ñu def benn live bu gàtt rek. Billy le combattant, maa ngi lay ziyaare. Donc salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Xam naa ni semaine prochaine, non pas semaine prochaine, juste avant ouverture nouvelle session bi, donc vers mi-octobre, dinañu def live man ak yéen. Bu ko defee ngeen jox ma seen proposition yépp ci li nga xam ni moom ngeen bëgg ñu taxawee ko ren ci assemblée bi, ak seen ay xalaat ak seen ay suggestion, incha allah. Live bu tey bi nag, dama leen di ko ñaan rek, du live bu politique, du live bu xeex, du live bu xuloo, du live itam yedd kenn. Juste situation boo xam ni situation bu doy daw yaram la, boo xamante ne xëy na ñun ñëpp yëg nañ ko, muy lii soxna Ndeye Marie Sow di dund, xale bu jigéen bi nga xam ne depuis des mois maintenant mu ngi ci benn procédure, mook ay njabootam, ay famiyam, ci mbiru yaayam bu ko jur. Muy loo xam ne nag dama ci bëgg indi juste quelques éclaircissements, indi ci itam taxawaay. Taxawaay bi ma ciy njëkk a am mooy déjà di am naqar bu baax a baax que histoire bi egg fii. Xam naa ni ni ma amee naqar bi, noonu ngeen ko amee, noonu itam la ko Ndeye Marie amee, noonu itam la ko famille am amee. Donc ñëpp sénégalais bëggul lu ñaaw, te xam nañu ni mbiru famille dafa délicat, te bu doon suñu sago dinañu xëy di attente ci mbiru politique, di àtte ci mbiru lu nekk, mais duñu dugg ci mbiru famille, parce que famille deret la. Deret la. Moo tax ba dossier bi ñu bëri tàggee nañ ma ci, interpellé nañ ma ci. Du càgginu dañu ko yëgul, waaye comme li may wax rek, léegi da ngeen ñoo jox baat, baat bu fekk ci sunu baat, baatu simple bi ñu amoon, ngeen teg ci beneen baat, muy jox ñu une voix pour ñu nekkal leen fële ci pencum ndaw réew mi. Loolu moo tax bu problème amee, au-delà de ñëw fii ci réseaux sociaux yi nga xam ne xeebuñu ko ndax ñu nag yéen a ko bokk, mais dañuy jàpp ni sunu wareef du rek dénoncer, Mais suñu wareef mooy dem xool naka lañ koy saafara. Dossier bi, wax dëgg Yàlla, man bi ma ko dégg jotee yàggul, mais jot naa ci. Bi ma ci jotee tamit, li ma ci mën a def te yaakaar ni moom laa ci war a def, maa ngi ko ciy def. Bu doon sama sago sax, duma ko wax fii, duma ko taxawee fii, mais nag amaana ñu taxawee ko fii parce que xëy na tamit coow li egg na foo xam ne Sénégalais yëpp dañ naan dëkk bi xanaa kenn nekku fi. Ah kay, gëm naa ni nag nit ñaa ngi ciy def ay jéego. Man mii personnellement saisir naa ministre de la Justice. Gisaguma ko, toggaguma ak moom ndaxte dafa nekk, dafa tukki. Mooy saisir naa ko ci dossier bi, bëgg ci tase ak moom, toog ak moom ak Ndeye Marie pour waxtaan seeg moom. Mais saisir nañu ñeneen. Buñ ko mënee boole kay avocat, boole nañ ko ak avocat. Buñ ko mënee xelal, ñu ngi koy xelal. Li ma ci doon ñaan Yàlla rek mooy dossier bi ñu réglé woon ko, mu bañ a nekk dossier boo xamante ne dafay tollu fii. Ay la yéwén nag, toll na fii ba noppi. Ay la yéwén, tey ci ngoon sax dégg nañu Ndeye Marie dafa demoon kër yaayam, amoon fa ay jafe-jafe, waaye foog naa bu ma juumulee bàyyi nañ ko jamono ji ñuy wax. Te loolu itam du ma ni sunu wareef la de, déedéet, def nañ ci lu ñu mën, ndax ñun dañoo jàpp ni fi ñu toll waratuñu rek du situation amee ñu di ci wax, dañ ci war a jéem def ci ay jéego. Problème bi nag, proprement parler, man li ma ci bëgg a wax rek mooy Ndeye Marie nit ku baax la, xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu juddu ci famille bu baax la. Famille Ndeye Marie tamit famille bu baax lañu, famille bu rëy lañu, duñu ay walaakaana, ay nit ñu baax lañu. Man li ma mën mooy en tant que jigéen damay ñaan, damay ñaan, ndax tey su ma yoroon numéro tante Ndeye Marie wala ma yor ay nijaayam wala ma yor ay mbokkam, Yàlla xam na ni kon duma leen ñaan fii ci live bi. Seen téléphone lay jël, woo leen, ñaan leen personnellement que dossier bi toll na foo xamante ne dafa jot ñu arrêté ko, dafa jot ñu arrêté ko, parce que ñun ñëpp suñu biir foog naa ni tantay Ndeye Marie, Ndeye Marie, ay mbokkam, kenn ku nekk lu rafet nga bëgg wala lu rafet nga bëgg wala lu baax nga jublu. Te lii wax dëgg Yàlla rafetatul, baaxatul. Te fu mu jëm ëllëg su ci Ndeye Marie bu demee ba nekk à bout, bu demee bay obligé di dem kër yaayam, bëgg faa fanaan, ay situation di fa am, ay gros bras di fa intervenir, ay policiers di fa dugg, lu nekk mën na ci xew. Te nag penc mi ñun ñoo ko bokk. Man damay jël sama kàddu di interpeller képp koo xamante ne tey yaa ngi Sénégal te am nga kàddu te am nga possibilité li lay war a soli, nga taxaw ci cas bi muy cas Ndeye Marie Sow, ñu régler problème bii. Bu dee waxtaan moo koy régler, ñu régler ko ci jàmm ak salaam. Bu fekkente ne tam toog arrangement devant un juge moo koy régler, ñu toog devant un juge ñu régler ko. Mais il faut que cette situation soit réglée, parce que nag Ndeye Marie xale la, xale la, jigéen la. Ak lu mu mënti demee, man du ma dugg ci détail yu famille, dama koy répéter encore une fois, du ma dugg ci détail yu famille. Mais nag détail bi dafa ñëw ba dugg ci penc mi ba ñëpp di ko waxtaanee. Ak nu mu mënti demee, dama ni ak nu mu mënti demee, Ndeye Marie devant la loi, gëm naa ne amul kenn ku ko sut ci téye yaayam. Devant la loi amul kenn ku ko mën a nekk obligatoire téye yaayam. Waaye kii di rakk yaayam bi, soxna si, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Bu fekkente ne dangaa téye woon yaayu Ndeye Marie ndax Ndeye Marie dafa jàngi woon, wala bu fekkente ne sax dangaa téye woon yaayu Ndeye Marie ndaxte da nga bëgg mu nekk en sécurité, ndax sa bokk ak moom, ndax sa meen ak moom, jamono jii wax dëgg Yàlla coow lii ci réseaux sociaux yi, buñ ko mënee lijjanti, ngeen toog, Ndeye Marie sa doom la, ngeen waxtaan, nga delloo ko yaayam. Parce que jox ma sama yaay ma téye sama mag, wax dëgg Yàlla yéen ñaar ñëpp yeeyi ngeen ci, yéen ñaar ñëpp am ngeen ci tuyaaba. Mais de grâce, de grâce, parce que nag dafa am dossier yoo xamante ne les gens disent tribunal, justice, mais gis nga justice sax am na dossier yoo xam ne mënu ko régler. Justice sax am na dossier yoo xam ne pour mu régler ko, il faut mu demander def leen à l'amiable, toog leen ngeen waxtaan. Dama ni yow mii di tante Ndeye Marie, bonoo boo bonoon doo téye sa mag. Nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nit ku am barke nga, ndax jéem ngaa téye sa mag. Waaye xale bii di la ko laaj, yaayam la, moom moo ko jur, moom rek la am. Xale bi lu mu sikk-sikk, dama ni bu sikkoon sax laa wax, bu dënga di woon sax laa wax, bu doon sax bu fekkonte ne sax xale bii dafay dóor yaayam wala dafay drogué wu, Wala day def leneen lu leneen. Yow gunge ko, jàppale ko, mais jox ko yaayam, jox ko yaayam, ñu rafetal ko. Man bi ma yëgee dossier bi, Yàlla xam ne dama ne woon duma ci wax, ndax mbiru famille la, duma ci wax. Moo tax yéen a ngi ma ciy tagge, mais yëg naa ko, maa ngi ci doon def lu ma mën ci suuf, parce que dañuy éviter sax dossier bu ñëw ñu wax si, ndaxte léeg-léeg soo ci waxee am na koo xam ne xëy na du xam comprendre sax lu ngay wax, moom contre na la rek. Yow lu mu la gis ngay wax, mu dem wax le contraire, ñu jël dossier bi politiser ko wala def ko ay clan clan. Loolu lañ ci doon bañ, moo tax waxuñu ko fii. Waaye nag Ndeye Marie woote na wallu, te tey acte bi mu def, dem ci kër yaayam ba tey, c'est un appel au secours qu'elle est en train de mener. Appel au secours boobu muy mëne nag moo tax ñu yëkkati sunu kaddu pour apporter ko secours, mais demander itam ñun jël sunu kaddu gi nga xamante ne askan bi moo ñu ko jox, mais kaddu bi nga xamante ne tamit Yàlla moo ñu ko jox ci taxawaay ci askan wi, taxawaay ci réew mi, yëkkati sunu kaddu ñaan ne coow lii na dakk, ku ci mën na nga ci wax. Ndeye Marie su abandonné woon yaayam sax, dem def naka su dul noonu, ba tey mu rëccu, dellu siwaat bëgg a jël si yaayam, da cee am droit. Delloo leen ko yaayam, delloo leen ko yaayam, ngeen accompagner ko, delloo leen ko yaayam, ngeen uuf ko, delloo leen ko yaayam, ngeen yiir ko, ngeen nekk ak moom, ngeen ne ci wetam. Ndeye Marie, yow tamit sa yaay fu mu munti nekk, sa tante, tàllal ko loxo mu delloo la sa yaay, ngeen bañ a yàq diggante bi, parce que dara jaru ko fi, dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Ak lu mënti am laa wax, bu fi kenn essayé def le procès moral di delluwaat ci ginnaaw, ñaata at la Ndeye Marie dem jàngi, lan moo xew ci ginnaawam ak lu mënti demee. Dama ni c'est un problème de famille boo xam ne bu doon sunu sago ñun duñ ci wax, bu doon sunu sago ñun duñ ci yéey yàbbi, parce que ñun nag dañoo décider, wax dëgg Yàlla, réew mii di xeex rek intérêt général, di càgginu cas par cas duñ ko xeex de. Mais bu doon sunu sago, bu ñu yëkkatee sunu kàddu di ko wax rek, dafay nekk loo xamante ne intérêt sénégalais yépp la. Waaye nag lii tamit nekk di am ba ñu bugg ko jël sëf ko justice, te du justice képp nag, parce que procédure tutelle yombul te gaawul, yombul te gaawul. Ndeye Marie dugal na ko, mu ngi ci kawam, te xam naa ni justice, juge bi mu munti jàkkaarlool, ci kattanu suñu borom, gisuma juge boo xamante ne ci biir Sénégal dina romb Ndeye Marie di jël tutelle bi di ko jox keneen, gisuma ko. Mais fii ba juge bi di ko di def prononcé wu ci loolu, Ndeye Marie mu ngi ci biti. Ndeye Marie ay xaritam ñoo ko héberger. Xam naa ni famille bu baax la juddu. Encore une fois dama koy wax, parce que man du ma tëb tëb rek wax ci mbir. Lépp lu ma ci mën a laajte def naa ko ba xam kan mooy Ndeye Marie. Ndeye Marie ci juddu bu baax la juddu, famille bu baax la am. Tey mu ngeek ay mbokkam yoo xam ni kenn ku nekk ku bokk ak Ndeye Marie deret rek te di ma seetaan, sa yaram mu ngi daw, parce que ñoom ñëpp bu doon seen sago coow li du egg fii. Ñoom ñëpp bu doon seen sago coow li du egg fii. Mais nag coow li egg na fii. Waaye li lay war a sóoli, dama bëgg ministre de la justice, cas bi ma la doon doyee semaine passée, cas bii la woon. Ministre de l'intérieur mu ngi doog a toog, am na sax lu ko doy sëkk, mais yokku ko ci Bamba Cissé, yokku ko ci. Mais képp kuy autorité laa wax, ministre de la famille, ministre de la solidarité, parce que nag Ndeye Marie est dans un état d'esprit boo xam ne il faut lui venir en secours, en aide, il faut lui venir en aide. Dañ ko war a jàppale. Kenn su ñun ku nekk na jàpp ni soxna si mu ngi à bout, te lu nekk mën na ko def, te lu nekk mën na ko dal. Kon nag devant balaa l'irréparable di am, ñu naan waxuñu ci woon wala jóguñu ci woon, moo tax ñu def ci sunu kàddu, moo tax ñu teg ci sunu kàddu. Voilà, liñ ci teg sunu kàddu mooy vraiment nañ ko jox yaayam, nañ ko jox yaayam. Mbokk yi nañu jóg, ñu dox, ñu doxante, defante diggante yi, ñu defaraat ko, ndaxte fii dara yàquwu fi, ndax ñoom ñoo bokk benn deret, ñoom ñoo bokk benn deret. Ndeye Marie rakku yaayam moo yor yaayam, ñoom ñaar képp ñoo am, ñoo nekk jigéen ci famille bi, ñi ci des ay góor lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Réeroo rek la. Pour man réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Dañoo réeroo, nañ leen jàppale ñu delluwaat, ñu juboo, ngeen déggoo. Famille bi nañu jóg ñu dem, parce que Ndeye Marie mii ma gis tey mu nekk dans cette situation neexul, mu nekk ci situation boo xamante ne mënatul toog ci mbedd mi ba muy dem di dugg kër.
Yaayam pour changer grille yi, parce que mënul nekk tëg dëdd ci biti ba nga xamante ne tey situation am na ba ñu arrêté ko, yóbbu ko police quatrième, entendre ko foofu. Juste ñii di policiers yi, ñii di justice, ñii di procureur, ñii di juge yi, ku ci mënti dégg sama kaddu, li ma leen di demander mooy c'est une xam ngeen ko sax, seen liggéey la, mais lii situation bu délicat la, situation bu délicat la. Li ci war mooy ngeen teg la famille, ngeen trouver un arrangement, parce que kat un mauvais arrangement vaut kat un bon arrangement vaut un mauvais procès. Te di dugg ci ay procès de tutelle, kenn xamul kañ lay jeex, kenn xamul naka lay demee. Xale bi nekk ci situation de désespoir bi, wax dëgg Yàlla, am na lu ko gën, am na lu ko gën. Voilà, donc vraiment sama kaddu dama koy yëkkati di ñaan, di kaddu jigéen. Lii la ma Ndeye Marie wax keroog bi ma jotee ci Messenger bi: "Tata, yaay nga, tata, jigéen nga, tata, dama soxla sama yaay, tata, dama soxla nekk ak sama yaay." Ñu koy conseiller nag, man dama ko conseiller ne ko: "Ndeye Marie, bàyyi lépp mu wàcc, ndaxte coowu famille jarta yóbbu ci réseaux sociaux. Bi ma la gisee ci réseaux sociaux yi, dama ne xale bii bu ma amoon nouvelle am du jaar ci réseaux sociaux yi, dinaa jàpp loxoom, dox ak moom, ñu dem seeti tantaam, bu jaree mu balu ko àq, mu jox ko yaayam." Mais xëy na béy wéy na mbuus, fekk na coow li egg na fii ba pare. Boobu ba léegi tam ñu ngi koy conseiller mu dem seeti tantaam, ñu ngi koy conseiller mu dem seeti yaayam. Mais dama ni situation bi dafa metti, situation bi dafa metti ba foo ko natt dépassé na ko. Te du situation boo xam ni tamit mun nañu toog ci penc mi ne duñ ci wax, suñu yoon nekku ci, nañu maandu, ah, nañu sëgg bàyyi leen ñoom ñaar. Ndeye Marie di appeler au secours, dara dal ko bu ëllëgee. On est des femmes aussi, on est des femmes, ah. Donc loolu moo tax vraiment ñu yëkkati suñu kàddu en tant que femme pour dire trop c'est trop, cette situation doit être réglée. Xam nañ ni famille bi ay nit ñu baax ñu, xam nañ ni bi ay kilifa ñu ngi fa, te xam nañ ni xëy na kilifa yooyu yëpp jéem nañ ci ak ñu ngi ciy jéem, mais bu ngeen gënee mën a gën a bar mu gën. Ñàkkul fii ci réew mi, même kilifa diine yi maa ngi leen di woo, même kilifa aada yi maa ngi leen di woo. Ñàkkul koo xam ni mën ngaa jàpp loxo Ndeye Marie yóbbu ko ci kër tantaam, mais jubóole leen, ah, jubóole leen. Oui, bàyyi nañ ko, Binta Cissé, bàyyi nañ ko, libéré nañ ko sànq. Mooy li ma la wax, ñun dossier bi ñu ngi koy topp lu ñu mun, mais ñun dañu bëgg que cette situation là cesse. On veut voir Ndeye Marie heureuse, on veut voir la mère de Ndeye Marie en sécurité, on veut voir la tante de Ndeye Marie aussi, ñu remercier ko, parce que moom itamit, même bu nekkente ne ay fan téye na yaayu Ndeye Marie, nekk na ak yaayu Ndeye Marie. Dama ni dugguma ci raison yi, lan moo waral li, kan moo tooñ li, mbiru xaalis ak mbiru ndonoog mbiru loolu yëpp bu ñu ci dugg. Ñun ay jàmbur lañu ci famille bi, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Ñun suñu yoon, xam nga ci lu mu war a nekk. Xale bu jigéen bii di jàmbat yaayam, yaayam sukk ko jur, mu moom kese la yaayam am. Ala kulli aal, dama ni ak lu mu mënti mel ak lu mënti woon sikk ci ay jikkoom, moom la yaayam sukk jur, moom la yaayam sukk jur. Waaw, bu nekkoon moom dafa nekk un danger pour sa mère sax, dama ni dañ koy bàyyi ak yaayam ba pare prouver ko à la justice, xool nuñ ko doxalee. Donc moom la yaayam sukk jur. Wax dëgg Yàlla, gémmiñ bi waxul dëgg wax fen, ah, gémmiñ bi waxul wax dëgg wax fen. Même su fekkente ne problème mu xaalis am na ci dossier bi, même su fekkee yeneen problème am na ci, yeneen nood yi am na ci, man bu so dugguma ci yooyu noonu, dugguma ci yooyu noonu, parce que dama ni ñun ñëpp kenn ku nekk danga koy xool ci bu doon sa bopp la. Doom ji nga jur tey, bu ëllëgee bu say mbokk ñëwoon ne la du nekk ak moom, da ngay dugg ci benn procès. Man dama bëggul dugg ci ay jugement, bëgguma dugg ci ay jugement. Li ma bëgg mooy, parce que nit ki bu problème mu famille amee, il faut éviter d'apporter des jugements. Li ma bëgg rek mooy di ñaan tantay Ndeye Marie, je connais pas son nom, je connais pas son numéro. Sama live bi su paree, ay mbokkam suñ ma contacter inbox, bëgg naa wax ak moom. Su ma ko mayee, bëgg naa ñëw ba ci këram Seet si ko, ñaan ko, sukk jébbalu ñaan ko. Ndaxte nag ñun toll nañu foofu, Yàlla may nañu maturité bu ñu dépassé, war a mën a dissocier mbubb mu ñu sol di mbubb ay autorité ak mbubb yi nga xamante ne jigéen lañu, yaay lañu, jigéen lañu, yaay lañu. Dinañu sukk ñun jéggalu ne ko baal ko, delloo ko yaayam, baal ko, delloo ko yaayam, baal ko, delloo ko yaayam. Ak lu leen Ndeye Marie mënti wax, ak lu leen Ndeye Marie mënti def, ak fu ngeen mënti egg ci justice, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Yow Yàlla suturaal na la, liggéey nga, Yàlla suturaal na la, am nga, Yàlla suturaal na nga, am nga taxawaay. Delloo ko yaayam rek, delloo ko yaayam, delloo ko yaayam. Boobu ba léegi ñu ngi wax Ibrahima Mboup am na ñaan, aduna amul solo. Ñii ñoo bokk benn deret, ñii ñoo bokk benn deret. Ndeye Marie dafa soxla yaayam. Elle a besoin de sa mère, mais elle a besoin d'être épaulée. Cette fille a besoin d'être épaulée, cette jeune femme a besoin d'être épaulée. Nañu ko jàppale, képp ku ko mën a jàppale, nañu ko jàppale. Ñun pare nañu pour gunge ko mu seeti yaayam, pare nañu pour gunge ko mu seeti tantam, pare nañu pour dox diggante bi. Mais dama ne am na ñeneen ñu ci gën a yeeyu, ñu nekk ay mbokk ci diggante bi, ñu ngi leen di ñaan, di leen tàllal loxo. Bu ma xamoon kuy seen kilifa, kuy seen wasila, kuy seen sëriñ, dinaa dem ba ci moom ñaan ko. Mais comme xaw ma ko, malheureusement fii rek laa ko mën a ñëw waxee ci réseaux sociaux yi, fii laa ko mën a waxee. Ak lu mën ci am, maman, dañ la ko ñaan. Ñun sénégalais yëpp ñoo sukkandoo jéggalu maman, ñe la Ndeye Marie delloo ko yaayam, delloo ko, delloo ko yaayam. Jàngi na, tey nga yaayam. Ak lu mën ci am, ak loo mën ci jàpp, ak lu mën ci am, ak loo mën ci jàpp. Dama ne Ndeye Marie su nekkoonte ne sax moom dafa am lu mu doon def démb ak barki démb, dem na, ñëw na, tey ñibbisi na, moom la yaayam sukk jur, moom la yaayam sukk jur. Delloo ko yaayam, delloo ko yaayam. Xam naa ne xëy na gisuma lenn ci àdduna lu dul pour sécurité yaayam moo war a mën a tax nga téye yaayam. Ah, mais delloo ko yaayam. Fi ñu toll nii nag, bien sûr, Absatou, solution juridique la, parce que tutelle moom mooy am. Mais dama ni Ndeye Marie mu ngi ci procédure yi, elle n'est pas seule sur ce côté-là. Wax dëgg Yàlla, avocat yaa ngi koy gunge te incha Allah elle aura la tutelle de sa mère. Parce que gisuma ban justice laa la wax, ban juge fii ci Sénégal moo sañ a romb yaay doom juy judd, doom ju taxaw, brutalisé wul yaayam, dóorul yaayam, vilipendé wul yaayam, te moom kese la yaayam jur, muy jël tutelle di ko jox keneen. Mais balaa loolu yëpp, balaa loolu yëpp, mais Maria, il faut Maria, ñun ñëpp bu ñu waroon, ñun ñëpp ñu booloondoo sukk jébbalu, ñu delloo ko yaayam. Dañu war a dellu sukk jéggalu, ñu doole ko, ñu delloo ko yaayam, ñu delloo ko yaayam. Li ci des nag mbiru justice la. Am na alal ju nekk seen diggante, am na réeroo bu nekk seen diggante. Loolu bu ngeen demee ci yoon dina leen àtte. Mais moralement, cette affaire n'est pas que juridique. Problème day am, ñëpp ne mbir mi mbiru justice la, mbir mi mbiru justice la. Lii du mbiru justice kese, du mbiru justice kese. Dafa am aussi une affaire morale qui est dedans, parce que une affaire de famille, c'est une affaire de sang. Loolu mooy problème bi. Xam naa loolu moo tax sax même justice bi di ko xool nu mu koy lijjantee. Mais nag foog naa ni li fi mu toll ci ay procédures, bientôt elle sera devant un juge qui va instruire, qui va instruire, te juge ci instruire dinañ ko delloo yaayam. Mais entre-temps, Ndeye Marie a fait un appel au secours. Dégg nga, Ndeye Marie a fait un appel au secours parce que Ndeye Marie dafa def tey dem ci kër gi pour dëkk fa, pour fanaan fa, parce que Ndeye Marie mu ngi fanaan ci ay mbedd, di fanaan ci ay kër jàmbur, alors que kër ndeyam bi mu ko sukk jur mu ngi tëju. Te loolu aussi, elle est arrivée à bout. Donc loolu moo waral ñun ñu ne comme nag Ndeye Marie dem na ba foofu def une vidéo vraiment où elle est dans un état de détresse absolue, sunu devoir en tant que femme, Mooy ñu yëkkati sunu kàddu. Xëy na kàddoom am na fu mu yem, xëy na sunu bos am na fu mu yem. Ñu yëkkati sunu kàddu teg ko ci kaw kàddoom, def ko teg ko ci kaw kàddoom. Au-delà de ñun, li ñuy mën def mooy contacter les ministres de la famille, contacter les ministres de la justice pour jox ko dossier bi, mais itam jàppale ko ba fu mu toll, muy avocat, muy huissier, lépp lu ñu mën ñu jàppale ko, gunge ko ba mu mun a jotaat yaayam. Donc vraiment man bu doon sama sago duñ ci egg fii. Bu doon sama sago duñ ci egg fii ci justice, mais gannaaw egg nañ ci fii, man li ma bëgg mooy wax dëgg Yàlla di ko ñaan week-end bii, képp ku ci mën dara na nga fexe ba Ndeye Marie dem tëdd ci wetu yaayam, na nga fexe ba Ndeye Marie ñu delloo ko yaayam, parce que nag on est dans l'espace public te ay dugg kër génn kër, ay gros bras bu ci amee mën na ëppi loxo, mën na ëppi loxo, te bu ëppee loxo mën na indi yeneen problème. Bu amee suba problème boo xam ne nag day nekk un problème de non retour wala un problème de détresse wala que Ndeye Marie pose un acte boo xam ni ñun ñëpp dañ naan mais lu tax jéemuñu ci dara. Su boobaa nag ñun ñëpp on aura des remords. Voilà, donc vraiment man foofu laa ci tollu. Ndeye Marie nag maa ngi dégganteeg moom, xëy na du fii laa koy defay message, mais du tere rek ma dolli ci ba ngeen xam ne Ndeye Marie elle a tout notre soutien. Ni ngeen koy soutenir noonu lañ koy soutenir, on est de tout cœur avec elle. Ndeye Marie, ne lâche pas, bul caalit, bul caalit. Dis-toi que tout le peuple sénégalais est avec toi dans cette histoire. Dis-toi que tu n'es pas seul et puis tiens bon, bientôt justice dina la jox raison. Ci ñu ñaan Yàlla itam moral dina dugg sa diggante ak sa tante ba ngeen ba mu delloo la sa yaay. Ah Fallou, nga ne affaire bi passé na fi ma tollu. Ça va. En effet, la tante a fait du dilatoire, a refusé de déférer à une convocation. Ku fi dox tànku médiation, ça va aggraver sa situation. Waaye déet waay, yow tamit Absatou Ndiaye, ah, médiation mun na aggraver situation. Man dama jàppoon ni ci àdduna amul fu situation di toll te médiation di ko aggraver. Mina nee na fii amul médiation. Ami Sow nee na doom ndeyam ndey doomam point. Wax ngeen dëgg, wax ngeen dëgg. Ndeye Marie na gën a góorgóorlu rek, nañ ko gën a soutenir, nañ ko gën a soutenir, nañ ko gën a jàppale. Ñun ñëpp jàppoon nañ ni problème bi réglé na. Bi problème bi nekkee ci réseaux sociaux yi fan yi yëpp, ñun ñëpp jàppoon nañ ni problème bi réglé na, mais apparemment problème bi réglé wul ba léegi. Man nag wax dëgg Yàlla sama rôle, ngeen jéggal ma rek, bu dee jàppale Ndeye Marie la tamit, du juger tantam, du incriminer qui que ce soit, parce que comme li may wax rek, mbiru famille la, mbiru deret la. Kan moo tooñ, problème mu xaalis ne ci biir, lan moo ci mën a am, loolu yépp mbiru famille la, mbiru deret la. Dafa am man Bousso fu ma ci yem, mais li may ñaan mooy nañ ko delloo yaayam. Li may ñaan mooy tantam na ko delloo yaayam, justice na ko delloo yaayam. Moom loolu lu ñuy exiger la, mais foog naa ne loolu eggaguñ ci te loolu xalaatuñu leneen. Donc moo tax man foofu duma fa wax, parce que tamit justice moom dossier bu nekk ci loxoom tamit am na fu mu ciy toll, te foog naa ne justice bi mu ngi ciy avancé, justice mu ngi ciy avancé. Te gëm naa ni man li ma gëm mooy Ndeye Marie bis bu taxawee devant le juge pour les affaires de tutelle dinañ ko delloo yaayam, justice dina ko jox yaayam. Man loolu laa gëm. Mais dama ni balaa mbir moomu, comme xamuñu kañ lay am, comme li ngeen wax, ay dilatoire ak ay appel ak ay demal ay ñëwal, entre temps bu fekkente ne am na kenn ku mën a dox doxu mbokk, doxu jàmm ba xal ma mère boobu delloo Ndeye Marie yaayam, man de je suis preneuse. Voilà, man moom bëgg naa. Donc vraiment man loolu laa ciy ñaan Yàlla, képp ku ci mën, ku ma ci mën a apporter ndimbal ci mbir moomu, na nga ñu ci apporter ndimbal. Ndeye Marie, je pense que le 30 la am audience fële ci tribunal bi.
Donc je pense que fii léegi le 30 am nañu yaakaar ni mbir mi dina évoluer, tantam delloo ko yaayam. Bu loolu amul tamit, le 30 incha Allah, Ndeye Marie buy dem tribunal dinañ ko gunge, dinañ ko soutenir. Mais lépp rek ñu xam ni ay mbokk lañu yu bokk deret, ay mbokk lañu yoo xamante ne li leen boole moo ëpp li leen xàjjale. Incha Allah gëm naa ni dina am ñoo xamante ne dinañ ci xëy na yëy yàbbi ba bala ñuy egg le 30. Du juge mooy décider Ndeye Marie jël yaayam, mais tante ji ci boppam dina yëkkati delloo ko. Donc Ndeye Marie ñu ngi koy mastawu ci li ko dal tey, di nekk ci wetam. Yàlla def na bàyyi nañ ko, mais ñu ngi koy mastaw, di ko mastawwaat, di ko wax mu gën a tenir, di ko wax ne ko c'est une brave femme, parce que boobu ba léegi mu ngi ñefe, yombul. Mais na xam ni yéen ñëpp yéen a ngi ànd ak moom, sénégalais yëpp ñu ngi ànd ak moom ci problème bi, wéetu ci benn yoon. Xëy na ñëpp xamuñu fu ñu koy fekk ba soutenir ko, mais incha Allah bu naree dem ba tribunal, yéen ñëpp di ngeen xam ni tribunal ngeen koy fekk le 30, parce que boobu la am audience, te su boobaa dina xam ni wéetul, wéetul ci problème bi. Donc yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla taxawu. Maa ngi jéggalu bu fekkente ne kàddu yi am na ku mu offensé. Kàddu jullit la rek boo xamante ne Ndeye Marie xam naa fu ma koy fekk, mais tantam aw ma contact am, xaw ma fu ma koy fekk, ay mbokkam jéem naa leen joindre, xaw ma fu ma leen di fekk. Donc comme àdduna bi léegi lépp réseaux sociaux yi mbedd la, xëy na su ma defee vidéo bi du ñàkk ku ko seetaan jox ko tantam, du ñàkk ku ko seetaan jox ko ay mbokkam, ba ñu xam ni ah man de lu ma ci mën rek mooy ñaanu ñaan, mooy saraxu, mooy exiger, demander à ce que ñu delloo ko yaayam, parce que wax dëgg Yàlla yaayam moom rek la jur, yaayam amul ku dul moom, moom it amul ku dul yaayam. Ñu delloo ko yaayam ngir Yàlla war a soli. Loolu képp moo waraloon vidéo bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Merci beaucoup. Merci Mame Fa.